Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi di, aleykum salaam, risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci bunt bi mu duppee baabu salaatil xawf. Baabu salaatil xawf, maanaam bunt bi wax ci jullik tiitaange. Maanaam jullit ñi buñ demee ba toll ci jamono joo xam ne jamonoy tiit la, jamonoy xare la, naka la ñuy jullee? Loolu lañ jublu ci salaatul xawf. Salaatul xawf, ndax lii di julli, comme niñ ko weese woon, dafa am noo xam ne noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala santaane, am noo xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, noonu la ko jullit bi war a julle. Waaye yenn saa jullit bi dina toll ci ay jamono, ay cas yoo xam ne exceptionnel la, mu am noo xam ne mën na koo jullee, bàyyi lenn ci lañ ko santoon mu jullee ko. Sharia indil ko ak yombal ci wàllu woowu, ndax qaayida bi ñu romboon, sharia saa su ne, saa su mbir yi mettee mbaamu tar, dalay ubbil beneen bunt, dalay ubbil beneen bunt. Loolu la qaayida bi di wax naan: al amru ida daaqa tasaa wa ida tasaa daaq. Jullit bi saa su mbir yi xatee ci moom ba mu ñàkk pexe rek, sharia da koy yaatalal, ubbil ko buntu bu mën a génnee ci loola. Waaye si mbir yi demee ba yaatu ci moom, mu xatalaat ko. Kon li ñu ci jublu mooy, ci ak niral, ci misaal, bi doon dox ci àll bi ba xiif bëgg ko rey, sharia daganal na ci moom mu lekk medd. Kon mbir yi ba mu demee ba xat ci moom, sharia yaatalal ko ci mu mën a lekk medd, comme ni ko Alxuraan waxe. Waaye bu demee ba lekk ci medd mooma lu faj xiifam, mbir yi dafay xataat ci moom, amatul droit di ci continuer di lekk, amatul droit di ci continuer di lekk, dafay daal di delluwaat araam. Loolu la qaayida boobu di firi: al amru ida daqa tasaa wa ida tasaa daqa. Kon buntu bii di salaatul xawf, li ci cosaan mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala ci sourate Nisa, ci aaya 102, di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne: wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalaa faltaqum taifatun minhum ma'ak walyaxuduu aslixatahum fa ida sajaduu falyakunuu min waraikum walta'ti taifatun uxra lam yusalluu falyusalluu ma'ak walyaxuduu xidrahum wa aslixatahum wadda alladina kafaruu law taghfuluuna an aslixatikum wa amticatikum fayamiluuna alaykum maylatan waxida. Balaa ja jeex. Lii mooy cosaanuk yoonal lii di jullik tiitaange, julli goo xam ne tiitaange moo ko waral ñu jullee ko noonu. Naka lañ koy jullee nag? Maanaam jullit ñi buñ demee ba toll ci jamono yooyu, naka lañ koy jullee? Ay melokaan yu bari sax na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko ko. Ba al imaam Ahmad rahimahullahu taala wax ni thabata fi salaati alxawf sittatu ahadith aw sab'a, ayyuhuma Ayuha faala almaru jaaz. Mu ne lii di jullik tiitaange, li ci sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegg na ci 6 xadiis wala 7 xadiis. Nu ko nit ki jullee rek baax na. Bal yenn boroom xam-xam yi ci naka la ñuy jullee jullik tiitaange yeggale nañ ko ci 16 façon, 16 façon yoo xam ne sax na ne dees na ko jullee noona. La sa gën nag mooy la Alxataabi rahimahullahu taala wax ne yataxarra fi kulliha ma huwa axwatu lissalaa wa ablagu fi lxiraasa. Jamono ju nekk ak barab bu nekk mën naa waral ci moom mu jullee ko noo xam ne, maanaam imaam bi jiite nit ñi ci noo xam ne moo gën a dëppoo ak maslaxatu julli gi ak maslaxatu nit ñi ci insécurité buñ toll wala tiitaange ga ñu toll, ñu jullee ko noo xam ne moo ëpp njëriñ. Loolu dafay dellu ci imaam bi natt lool, mu tànn ci yi nga xam ne sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban moo ci gën a jekk ci jamono jooju. Borom téere bi jiital ci ne wa salaatul xawfi fi safari ida xaafu al aduwa. Kon nee na jullik tiitaange ñi ngi koy def ci tukki bu fekkee ragal nañ noon bi dal seen kaw, baa ñu nekk ci xare jàkkaarloog noon bi, ñoom ñëpp buñ demee di julli ji mën nañoo dal seen kaw, ñu yoonal ñu julli julli gi di julli tiitaange. Naka lañ koy defee dañ ci ñëw. Waaye wax ji mu wax ne wa salaatul xawfi fi safari, julli tiitaange ñu ngi koy def ci tukki, ci tukki lañ koy def. Loolu daf ci ñu wuute la bu am ci borom xam-xam yi, ndax ci tukki rek lañ koy def wala même ci bu ñu tukkiwul, ñu nekk ci dëkk bi, tukkiwuñu demuñu fenn, waaye nekk nañ ci jamonoy tiitaange, insécurité am na ba ñun ñëpp buñ jullee ndoo benn yoon jéye mën naa am, ndax bu boobaa mën nañ koo julli. Li gën a wér ci waxi borom xam-xam tey mooy waxi al jumhur, lu ëpp ci borom xam-xam mooy julli tiitaange dees na ko def ci tukki, ci xare, dees na ko def it même bu ñu tukkiwul nekk ci dëkk bi, ndax même xare sax yenn saay mu am fekk nekkul ci tukki, génnuñu dem xare ji, ci fa ñu dëkk la xare bi am, maanaam noon bi dal sunu kaw ñuy xare ci biir dëkk bi, bu boobaa mën nañ ko julli. Kon li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne julli tiitaange dees na ko def ci moo xam dañoo tukki wala sax tukki wuñu, ñoo ngi ci biir dëkk bi, waaye la koy sabab am na. Waaye moom borom téere bi fii, comme ni nga ko waxee, comme dañ koo taalif ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, muy almalikiya, ñoom loolu lañ gis ne ci tukki rek lañ koy def. Ba al imam Malik rahimahullahu taala bañ ko laajee ci salaatul xawf, mu ne laa tusalla fi lxadar, comme ni mu ñëwee ci almudawwana libn al Qaasim, mu ne julli tiitaange de su ko julli ci ak teew, waaye ci tukki lañ koy def. Waaye loola marjuux la, maanaam am na lu ko gën a wér, te mooy waxi al jumhur, jumhuru al ulama. Tey nag borom téere bi tàmbali ci naka lañ koy jullee. An yataqaddama al imaamu bi taifa, mu ne imaam bi dafay daal di jiitu am mbooloo moo xam ne da leen di jiite, maanaam dañuy xaaj mbooloo mi, armée bi ak ñi nga xam ne ñooy saytu kaaraange gi, ñu xaaj leen. Benn groupe bi, benn xaaj bi ñëw, imam bi kàbbaar ak ñoom. Wa yada'u taifatan muwajahata al adu, beneen groupe bi, beneen xaaj bi, ñu bàyyi leen ñu jàkkaarloog noon bi. Ñee dem nañ di julli ji, ñee moom taxaw nañ jàkkaarloog noon bi balaa ñuy dal seen kaw.
Fa yusalli al imaamu bi taifatin rakaa. Mu ne bu ko defee imaam bi daal di jiite mbooloo mooma, muy groupe bu njëkk bi, benn rakka la leen di jiite, benn rakka. Thumma yathbutu qaiman. Bu jullee benn rakka bay jógaat ci deuxième rakka bi, bu jógee ci deuxième rakka bi dafay taxaw moom imaam bi. Wa yusalluuna li anfusihim rakaa. Groupe ba ñoom jullil seen bopp, mottalil seen bopp beneen rakka, muy seen deuxième rakka. Thumma yusallimuun, ñu sëlmal daal di dem. Bu ñu demee, imaam mi ngi taxaw de moom, imaam bi mi ngi taxaw. Fa yaqifuuna makaana asxaabihim, ñu dem jël place yi ña taxawoon di garde, ñu taxaw seen place, ñooña ñëw fekk imaam bi taxaw. Imaam bi jóg na ci deuxième rakka bi, ñooña fekk ko ci deuxième rakka bi daal di kàbbaar kàbbaaru wormaal ànd ak imaam bi. Moo tax mu ne thumma ya'ti asxaabuhum fa yuxrimuuna xalfa al imam. Deuxième groupe bi daal di ñëw, daal di kàbbaar kàbbaaru wormaal ci gannaaw imam bi. Fa yusalli bihim arrakaa thaniya, imam bi daal di leen jiite deuxième rakka bi ñeel imam bi. Imam bi moom loolu mooy deuxième rakka. Thumma yatashahhadu wa yusallim, imam bi daal di taaya moom, comme loolu mooy deuxième rakkaam, daal di sëlmal. Te bàyyi leen xel, borom téere ji jiitaloon ne la jullik tukki la, comme jullik tukki la kon ñaar rakk lañ koy julli, tisbaar, tàkkusaan, geewe, bu mu si mënti doon ñaar rakk lañ koy julli. Timis rek lañ dul wàññi, te dinañ si ñëw timis naka lañ koy jullee jullik tiitaan. Fajar ñaar rakka la, moo xam dañoo tukki wala tukki wuñu. Kon imam bi am na ñaari rakka. Thumma yatashahhad wa yusallim, day daal di taaya daal di sëlmal. Thumma yaqduuna arrak'ata allati faatathum. Deuxième groupe bi ñoom daal di jóg fay rakka bi leen rawoo. Comme ñoom benn rakka lañu amagum ak imam bi, ñu jóg indi deuxième rakka, ñoom it ñu toog daal di taaya, wa yansarifuun, daal di sëlmal, daal di sëlmal. Li benn sifa la, li benn la ci sifaat, maanaam ci façon yi nga xam ne dees na ko jullee salaatul xawf. Te laay jañ jiitaloon sànq ne mooy cosaan ci bunt bi, laay ji tegtal na sifa bu mel nii. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ida kunta fihim, saa soo nekkatee seen biir ñoom saxaaba yi, ñu toll ci xare wala nekk ci jamonoy tiitaange, fa aqamta lahum salaa, nga taxawal lii di julli, nga war leen a jiite, faltaqum taifatun minhum maak, na am benn groupe ci ñoom ñëw ànd ak yow, wal yaxudu aslihatahum, nañu téye seeni ngànnaay. Maanaam même bu ñuy julli julli tiitaange, comme ci xare lañu nekk ak jàkkaarloog noon bi, dañuy gàddu seeni ngànnaay ci julli gi wala ñu wekkoo ko, duñ ko bàyyi fële ñëw di julli loxoy neen, déedéet. Wal yaxudu aslihatahum fa ida sajadu, groupe boobu nga xam ne ñoom ñoo ñëw ànd ak yow, bu ñu demee ba sujuud, fal yakunu min waraikum, na beneen groupe bi nekk seen ginnaaw di surveiller ñoom, di surveiller. Nga xam ne ñoom buñ jullee benn rakka dem, ñële ñëw. Wal tati taifatun uxra, beneen groupe bi nga xam ne ñoom julleeguñu nañu ñëw, lam yusallu, ñoom nga xam ne julleeguñu, fal yusallu maak, ñoom it nañu julli ànd ak yow, muy deuxième rakka bi. Wal yaxudu xidrahum wa aslihatahum, te nañu bàyyi xel bu ñu julli ànd ak julli gi, nañu bàyyi xel seen bopp, nañu jël seeni ngànnaay.
Ndax lan? Wadda alladina kafaru law taghfuluuna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamiluuna alaykum maylatan waxida. Ndax yéefar yi bëgguñu lu dul rek ngeen sàggan benn instant rek, ngeen sàggan, ñu dal seen kaw, dal seen alal, dal seen kaw, jël seen bakkan, jël seeni alal. Loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Comme loolu la ñuy xaar nag, bu leen leen may loola. Kadalika xadiisu Saalix ibni Xawaat bi nga xam ne ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, tegtale na façon bi nga xam ne borom téere bi junj na ko fii. Mu jëlee ko ci koo xam ne teewe na julli gi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi ñu tuddee Zaatu Riqaa. Nam ko nettalee dafa wax ne anna taifatan sallat maahu, benn groupe bi dañoo ñëw ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli gi. Wa taifa wijaaha al adu, beneen groupe ba ñoom ñu jàkkaarloog noon bi di surveiller. Fa salla billadina maahu rak'atan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite groupe bu njëkk bi benn rakka, thumma thabata qa'iman. Xadis baa ngi ci Buxaari Muslim. Bi mu leen jiitee benn rakka daal di jóg taxaw nag, te foofu it taxaw ba muy taxaw comme ni ko al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee, imaam moom dafay continuer di jàng, du taxaw rek noppi. Gannaaw bu mu jàngee Fatiha day continuer di jàng ci Alquran ba keroog groupe booba di mottali seen deuxième rakka ba sëlmal, ba dem ba jël palaasu ñële, ñële ñëw kàbbaar fekkaat ko fa, fekk imaam bi taxaw. Mu ne wa atammu li anfusihim, bu imaam bi taxawee ci benn rakka bi ñëw ci deuxième bi, ñoom ñu mottali seenug julli. Summa nsarafu, daal di sëlmal, daal di dem. Fa saffu wijaaha al adu, ñu dal di dem sàppe ji fa la fa ñële taxawoon te jàmma mooy jàkkaarloog noon bi. Wa jaat al taifatu al uxra, ci la deuxième groupe ba daal di ñëwee. Fa salla bihim rakaa allati baqiyat, mu ne ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitee rakka ba des ci julli gi, muy deuxième rakka bi. Thumma thabata jalisan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog nag, toogu taaya bi. Wa atammu li anfusihim, ñoom ñu indi seen deuxième rakka, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba léegi. Thumma sallama bihim, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmalee, ñoom it ñu sëlmal. Nga gis ci ak wuute ci xadis bii nii, xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, ak ni ko borom téere bi waxee fi. Borom téere bi moom dala ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam groupe bale muy premier groupe bi, ñoom buñ ñëwee def seen premier rakk dañuy mottali seen bopp daal di dem. Waaye deuxième groupe bi bu ñëwee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee ñaari rakk moom day sëlmal, fekk ñële benn lañu am, du leen xaar, ñooñ ñooy jóg mottali. Alaysa kadalik? Waaye xadis bi di xadisi Saalih ibni Xawaat mooy li ma la wax ne boroom xam-xam yi dañ see wax ne dem na ci 16 façon. Waaye bii ci as-Saxiixayn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabi bi nee na dafa toog di leen xaar ci taaya bi, ñoom ñu indi deuxième rakka, mu sëlmal, ñoom ñu sëlmal, muy deuxième groupe bi. Loolu mooy bu fekkee lan, naam, bu fekkee ñaari, maanaam li ñu leen waxoon sànq, jullik ñaari rakka la, muy tisbaar di tàkkusaan di geewe ci ak tukki, ndax ñoom jàpp nañ ne sax tukki rek lañ koy def. Waaye bu dul woon ci tukki, bu fekkee jullik xadar la, tisbaar ñu war koo julli ñeenti rakka, tàkkusaan ñeenti rakka, Geewe ñeenti rakk, ñu war koo julli jullik tiitaange. Boobaa imam bi bu jiite premier groupe bi, deux ñaari rakk la leen di jiite, ñaari rakk la leen di jiite. Deuxième groupe bi ñëw, mu jiite leen yeneen ñaari rakk, moom mu am ñeenti rakk, moom imam bi, ñële mottali. Alaysa kadalik? Léegi dina ñëw ci bu dee jullik timis la, naka la. Waaye avant jullik timis gi, xadis bi ñu leen nettal léegi di xadisu Saalih ibn Xawaat, te ma wax leen am na différence ak li borom téere wax tuuti ci jeexantal bi. Al imam Malik rahimahullahu taala dafa wax ci xadis bi, mu ne: wa dalika axsanu ma sami'tu fi salaati alxawf. Xadisu Saalih mii nii ibni Xawaat, al imam Malik nee na mooy xadis bi gën a rafet, xadis bi gën a wér ci xadis yi nga xam ne dégg na ko ci salaatul xawf. Mel ni moom la ictimaad ci naka la ñuy jullee salaatul xawf. Gannaaw gi mu ne: hakada yafaalu ay al imam fi salaati alfaraidi kulliha illa almaghriba. Kon imam bi nee na nii lay jullee jullik tiitaange ci mboolem julli yi ba mu des timis, ndax jullik timis ñetti rakka la. Ñetti rakka yi naka la koy séddale ñaari groupe yi? Mu ne: fa innahu yusalli bi taifati al ula rak'atayni. Bu tey timis la moom, imam bi dafay jiite premier groupe bi, ñaari rakka la leen di jiite. Bu leen jiite ñaari rakka, daal di jóg, ñoom ñu mottali indi seen troisième rakka, ñoom premier groupe bi daal di sëlmal, daal di dem. Deuxième groupe bi ñëw fekk imam bi ci troisième rakka. Wa bi thaniya rakaa, mu ne mu jiite deuxième groupe bi benn rakka. Ko defee bu leen jiitee benn rakka, daal di toog ci ne ko xadiisa Saalih ibni Xawaat waxee, ñoom ñu jóg indi seen yeneen ñaari rakka, fekk imam bi ci taaya, imam bi sëlmal, ñu sëlmal. Te boobaa comme ñoom benn rakka lañu fekk ak imam bi, timis gi nuñ koy fayee? Buñ jógee, ndax dañuy jàng ci kaw wala ñu jàng ci suuf? Benn rakka bi dañ koy jàng ci kaw, ndax julli kenn du ko inversé. Comme ñoom benn rakk lañ fekk ak imam bi, benn boobu mooy seen premier rakk ci timis, ñu jóg indi seen deuxième rakka, jàng ko ci kaw, toog taaya, toog taaya, comme am nañ ñaari rakk, ñu jóg indi troisième rakk boo xam ne du njàng ci kaw, daldi toogaat, fekk imam bi ci taaya, ñu daldi sëlmal, imam bi sëlmal, ñu sëlmal, wala ci sifa ba nga ko waxee ci kaw, imam bi moom sëlmal, du leen fa xaar, ñoom ñu indi seen ñaari rakk, daal di taaya, daal di sëlmal. Ñaari sifa yooyu yëpp am na. Kon loolu moo aju ci ak timis. Mu ne: wa in salla bihim fi lxadari li shiddati xawfin salla fi lduhri wal asri wal ishaai bi kulli taifa rak'atayn. Léegi dafa am lu ñu tuddee alxawf ak shiddatul xawf, maanaam jullik tiitaange goo xam ne naam jort nañu wala amuñu kóolite gaa yi dal seen kaw, loolu dañ koy tuddee jullik tiitaange. Waaye it yenn saay mu gën a critique, mu gën a nekk loo xam ne moo gën a tar, muy shiddatul xawf. Dem nañ ba sax sifa bii ñu leen wax nii mënuñu koo jullee noonu, am yeneen sifaat yu ci ñëw. Moom la ne shiddatul xawf boobu mën naa nekk ci xadar, mooy boo xam ne tukkuwuñu. Moom la jël wa in salla bihim fi lxadari li shiddati xawfin, ñàkk kaaraange gu tar dal nit ñi, insécurité ci biir dëkk bi, ba mënuñoo jullee ndoo mbooloo benn yoon, mbooloo mi yépp nekk ci julli gi. Mu ne bu boobaa nu muy def? Nee na mooy julli ñi leen waxoon sànq, di tàkkusaan, di tisbaar ak tàkkusaan ak geewe, salla bi kulli taifatin rak'atayn.
Groupe bu nekk ñaari rakk la leen di jiite. Bu fekkee ci dëkk bi lañ nekk, tukki wuñu, mu ne wa li kulli salaatin adaanun wa iqaama. Julli gu nekk dees koy noddal, dees koy taxawalal, muy iqaama. Ndax newuñu ci tukki, newuñu ci tukki. Ñoom almalikiya li ñu wax fii, ndax nii nee nañ lii di nodd wareef la, kadalika iqaama. Kon bu boobaa nuñ koy defee, dañuy daal di nodd. Buñ noddee ñu taxawal, imam bi kabbaar jiite nit ñi ñaari rakk. Ñu premier groupe bi, premier groupe bi bu leen imam bi jiite ñaari rakka, daal di jóg, ñoom ñu yeggali, daal di sëlmal. Buñ sëlmalee, deuxième groupe bi ñoom, deuxième groupe bi ñoom dañuy iqaama balaa ñuy dugg takbiratul ihram ak imam bi. Bal sax nee na fii li kulli salaatin adaanun wa iqaama, dañuy noddu liqaam sooga dugg ci jullik imam bi. Imam bi moom mi ngi taxaw di leen xaar, kenn ci ñoom daal di noddu, ndax nee nañ maanaam kenn ku si nekk, ñoom al malikiya niñ ko firee fii mooy kenn ku si nekk dangaa julli sag julli, te sag julli war naa am nodd, war naa am iqaama. Doon ne imam bi moom julli gi benn la ci moom, imam bi moom ñaari groupe yëpp la jiite ñeenti rakk, moom ñeenti rakk la julli. Waaye ñaari groupe yi dañoo xaajaloo, kenn ku si nekk ak sa ñeenti rakk bopp. Ñoom noonu lañ ko tawjihee ne kon deuxième groupe bi, comme loolu mooy seenu julli, na kenn si ñoom nodd, kenn si ñoom liqaam, bu ko defee ñu ñëw ànd ak imam bi. Mu ne wa iza ishtadda al xawfu an dhalik, bu fekkee ne nag tiitaange gi ak kaaraange gi gën naa tar loolu, ba sax mënuñu faa nekk di def ay groupe di julli, yenn saa yi mu gën a tar loolu, bu boobaa nu ñuy def? Sallu wuxdaanan, kenn ku nekk yaay julli sa jullik bopp, muy wuxdaan, bi qadri taaqatihim, seen kéem kàttan, kenn ku nekk na julli jullik boppam kéem kàttanam, mushaatan, moo xam dañuy julli di dox, aw rukbaanan, wala dañoo war, ñoo ngi seeni warwaay di julli. Day jamonoy fas yi, ñoo ngi ci kaw fas yi. Day jamonoy char de combat yeeg yeneen, ñi ngi ci kaw oto yeeg wala ci kaw avion bi di julli, mooy rukbaanan. Machiina, moo xam dañuy dox, aw sa'iin, wala sax di daw, di daw di julli. Mustaqbilil qibla, moo xam ñi ngi jàkkaarloo qibla, jublu qibla, aw gayr mustaqbiliha, wala sax jubluñu qibla waaye ñi ngi julli. Loolu la borom xam di wax ne jeneen laaya ja ci loolu la ñëw, borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana. Fa in xiftum, bu ngeen demee nag ba tiit, waaye tiitaange boobu borom xam firee ko ne mooy tiit lool ba mënuñoo sax def mbooloo julli, ndax tiitaange gi nee nañ ay degré la. Noon bi mën naa nekk fële, ñu nekk fii, ñu nekk pause, dañoo guerre ba nekk pause. Léegi bu boobaa mën nañoo xaaj mbooloo mi, ñii taxaw, ñee jaam di garde, di surveiller. Waaye ishtibak mën naa am, ñu jël ishtibak muy affrontement ak jaxasoo, jaas yi di dal ci jamonoy jaas yi, bu dee ci jamono ji bomb yeeg yooyu noonu di dal, fekk julli jot na te war nañoo julli. Loolu lépp dafay dëgëral li nga xam ne mooy waxtu julli, mbokk julli si, ak ni ko borom bi tabaraka wa taala fonkee. Bu demee ba bu ñu tollee situation yi critique yi sax, waxuñu nit ki na bàyyi ba kii soog a julli, na bàyyi ba dal soog a julli, te waxtu bi mën naa génn. Déedéet. Kadalika mbooloo, borom xam dañuy sukkandiku ci ahadis yi ak laaya ji ñëw ci salaatul xawf, jullik mbooloo war gi mu war ci góor. Ndax bu demee ba borom bi tabaraka wa taala mayu leen sax fekk ñi ngi koy man, Ñu julli seen julli bopp, waaye dane ko wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaa faltaqum taifatu minhum maak. Nañ def groupe daal di ñëw ànd ak yow julli. Kon loolu dafay wane dëgër gi loolu dëgër. Bu demee nag ba mbir yi jaxasoo lool ba weesu foofa, ci la laay ji di ñëw. Ni laay ji ñëw wax sànq, fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaana, bu ngeen tiitee lool nag na ngeen julli fa rijaalan, maanaam qaa'imiina ala arjulikum, di dox ak seeni tànk wala ngeen di daw di julli, aw rukbaanan, wala ngeen war seen fas ya, di jàmmarloo di julli. Bal borom ko dañuy wax ne dina dema dema dem ba julli gi ima lay nekk, muy takbiir, di kabbaar, di jàng, du la tee def la ngay def, waaye amul ruku, amul sujud. Te boo fa sujudee ñu fekk la fa, boo rukuwee ñu dal sa kaw. Kon bu boobaa da ngay takbiir, innama huwa takbiir, comme ni mu ñëwee ci yenn athar yi. Lii mu junj fii ci jeexantal bi ñëw na ci xadis Ibn Umar, mi ngi ci al-Buxaari rahimahullahu taala fi saxiix, mu jëlee ko ci Naafi anna Abdullah Ibn Umar dakara sifata salaati al-xawf. Abdullah Ibn Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhuma da leen a mës a nettali naka la ñuy jullee jullit tiitaange, mu wax ci ne fa in kaana xawfun huwa ashaddu min dalik, bu fekkee ne nag tiitaange la goo xam ne moo raw lii ma leen wax, mooy ci sifa bu njëkk bi, sallaw rijalan qiyaaman ala aqdaamihim, nañu julli di dox ak seeni tànk, aw rukbaanan, wala sax seeni warwaay, ñu ngi seeni kaw warwaay di julli, mustaqbilil qibla aw gayra mustaqbiliha, moo xam ñi ngi jàkka jublu qibla wala jubluwuñu qibla. Bu boobaa charte boobu dafay daan, charte boobu dafay daan. Qaala Naafi mi nettali lii jëlee ko ci Ibnu Umar, bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne laa ara Abdallah ibna Umar dakara dalika illa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jortuma ne Abdullah lii de da koo nettali lu dul ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee, maanaam marfuu, ndax wuute nañ ndax lii mawquuf la wala marfuu, maanaam Abdullah moo ko nettali ci waxi boppam wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Alxaafis na Xajar ne arrajix rafuhu, li gën a wér mooy ne lii xadiis la bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbir yi bu gënee tar loola, jàmbaar yi nañ julli ci seeni, moo xam dañuy dox di julli wala dañuy daw di julli wala dañoo war di julli, moo xam dañoo jublu xibla wala jubluñu xibla. Kon ci ak tënk lii mooy salaatu alxawf, lii la ci borom téere bi indi, waaye la mu leen junju borom xam ne nett nañ ci ay sifaat yu baree bari, waaye la sa alxataabi wax mooy ne jamono ju nekk ak barab bu nekk ak la maanaam la mu yeyoo ci xikma ak xereñte boo xam ne imam bi bu xoolee tolluwaay wi ne loolu moom moo gën a jekk ñu jullee ko noona, gannaaw ba mu càmbaree mboolem xadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jullee, mu tànn ci yooya bi gën a jekk ci nit ñi. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.